Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen ndokkeel, di ñaanal xalif général kulu murit Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool Mbacké ca ànd ak wér. Ñaanal mbooleem njaboot ak Cheikhul Khadim gépp. Ni ñu ko aada waxee, tàmbalee ko Daarul Xuddus, kër Cheikh Mouhamadul Moustapha, ba ci kër Cheikh Mouhamadul Mourtada, kër Soxna Faat Ja, ba ci kër Soxna May, mbooleem seex yi nga xam ni dañoo ànd ak Serigne Touba Khadim Rasoul ba làq ngërëmam, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel baax a baax, di ziar nag képp koo xamante ni taalibe nga, moo xam nga ne ci biir réew ak bitim réew. Mbokk yi nag, tey la bis bi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku dëkk gi Seexul Xadim Xadim Rasoul dëkkaale woon ak borom subhaanahu wa taala, muy bés bi nga xamante ni moom la doon ñaan naa: "Allahumma ijal xeyra ayaami yow ma alxaaka." Yow suñu borom, maa ngi lay ñaan bés bi gën ci samay bés, muy bés bi nga xamante ni moom laay taseeg yow. Ca taawam bu tedd ba di Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké, ci teewaayu Serigne Massamba Mbacké Bàcc Anta Ceebo ak magi taalibe ya. Ginnaaw ba mu leen digalee woon bés bii, lépp ñu def ko ci, moo tax nag mu woote woon ko wooteem bu am solo ba bule. Ginnaaw bi nga xamante ni ku tedd ki di Cheikhul Khadim Khadim Rasoul dëkkaale nag boromam booba ak léegi mi ngi toll ci 100 at, 100 at yoo xamante ni bii 100 ati mbégte la, 100 ati bànneex la, waaye 100 ati tawféex la, 100 ati naataange la, ngir lan? Dëkk bu sell bi di Touba, na ko Seexul Xadim Xaadim Rasul bëggee woon, ak lépp li nga xamante ni dël nañu ko ci Matlaboul Fawzeyni ca njaboot gi, tàmbalee ko ci Cheikh Moustapha, jaar ci Cheikh Ahmadul Fadal Mbacke, ba ci ki nga xam moo fi nekk tey di Serigne Touba Cheikh Ahmadul Mountakha Mbacke, ak ki ñu jooy ca noppeeguñu mu di Serigne Touba Cheikh Sidil Muxtar Mbacke. Kenn ku ñu nekk ànd ak njaboot ak Serigne Touba gi jëf ci jëf ju rëy jooj nga xamante tey soo ñëwee Touba yaakaar ni am na ay siècle siècle ca yaakaar naa ni nag kon boobaak léegi mën nañoo jàpp ni Serigne Touba Khadim Rasoul suñu borom fay na ko. Loolu nag moo tax centenaire bi tey ñu yokk ko, yaatal ko. Ñoo ngi fii ci Beyti. Beyti nag suñ ko waxee, fii la xalifa bi di Serigne Ahmadul Muxtar Mbacke, di xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha, Serigne Ahmadul Muxtar Mbacke mi ñu xooli jëmmi Cheikh Ahmadul Moustapha, Serigne Ahmadul Muxtar Mbacke borom noppi ak liggéey ak jaamu Yàlla gu mat sëkk, moom la ñu fekk si fii tey. Waaye nag lii ci suñ ginnaaw, su ngeen gisee image yi le Serigne Abdoul Baaxi Dia, ngeen xam ni nag ñoo ngi fi nga xamante ni mooy fi barab bi nga xam ni fi lañ bagage Seexul Xadim Xadim Rasul yi mu yóbboon ca tukki ba, fi lañ ko waggar, fi lañ ko saytu, defar ko defar bu baax, ànd ko mbokki taalibe yi ñëw di ko ziar si. Kon nag daañu ànd ak yéen ci ay reportage ci kër sëriñ ba, ànd ak yéen ci ay témoignage ci mboolem njaboot ak Cheikh Moustapha gi, waaye tam ba ci seex si ak mbokki taalibe yëpp. Kon nag mbokk yi, tey daal bés bii mooy bés bi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul doon ñaan, waaye tam bés bii mooy bés bi Cheikh Moustapha waxoon ni képp koo xamante am nga meen mbubb mën nga koo jaay ngir tontoo ko saxaar gi, mooy bés bi. Soo ko amul nga dox jëm si Touba ba ñu xam ni def nga ci ay jéego. Bésu tey bii la ñuy fàttaliku dikk ak Seexul Xadim Xaadim Rasul fanaan si dëkk bu sell bi nga xamante ni moo di Touba. Ca kanam incha Allah.
Sëñ Sidi Maxtaar mi nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi, di kilifa ak dëkk bi, di leen siyaare bu baax, di leen nuyu ci seen tur, di nuyoo ci turu commission culturelle bi, ci ndigalal sëñ Cheikh Fall Taïf mi nga xam ne moo ko jiite, ak ku mel ni sëñ Cheikh Kounta ak sëñ Mbacke Lo ñoom. Waaye dem di wàcc ba ci sous commission bi nga xamante ne bi recherche la, te sëñ Ablaye Diagne ne ci kanam, ñu bokkoo ko yeneen section yoo xam ne ñu lu mel ni Baye Ablaye Diagne bu Mbacke, moom mu sax moo jiite commission sous commission durus bi, man ma topp ci ginnaawam. Xam ne ba ñu jàppee bis beeg léegi ñu ngi amal ay plateau ci réseaux sociaux yi ak yeneen i télé yu bari yoo xam ne ñu ci am ay plateau di leeral bés bi ak tolluwaayu bés bi nga xam ne ren ji dañ ne mooy 100 atam ci Touba. Boo ko seetee xëy na bu dee ni ci xaama higiriya day mooy 1346, waaye nag bu dee xëy na miladiya du ca yegg, day manqué tuuti. Waaye nañ fi ñu sukkandiku mooy sëñ bi lu mu daan bind ci xaama nangam lay bind, kon foofu lañ mën a jàppee mooy suñu 100 at. Kon nga bàyyi xel kon ba mu tëddee feeg lay 100 at ci ren, ndax ñun daañu am 100 at, te Touba am na dëkk yu ko mag yu bari. Te xoolal nag dëkk yi mu toll yi ko fi mag bari, Dakar ko mag, Kaolack ak Saint-Louis, te tey day mën naan deuxième capitale du monde, ci deuxième capitale du Sénégal. Kon nga xam ne kon Touba am na beneen wàccuwaay. Diirub 100 at kooku tëdd ko fi, raw nekk deuxième capitale ci réew mi mu dëkk, loolu lu kawe njort la. Waaye liñ ci mën a jàngat rek mooy ne ñun fi nu fee sunu maam yi fekkoon dëkk bi ak ñun fi nu nekk tollu ci dëkk bi, loolu la loolu jar a jàngataat la. Ndax bu fekkee ne calculer nga ci xëy na au niveau géographiquement, économiquement, Touba romb na ci dëkk yi boo fi mën doon, boo ko placé rek romb na ko ci tolluwaay. Waaye ñun ñu ñëw rek ci li nga xam ne moom nañu sant, xëy na yooyu mënu ma caa dugg ndax xëy na xam-xam bi du ko mate. Waaye ba ñu jàppee bés beeg léegi sasoon nañ section bu nekk 313 kamil jës mooy muxaddimaat miimi yow Matlabul Fawzayni nga xam ne Sëñ Muntaxa moom da koo téye ci loxoom gëm ko.
Lenn lu nekk ñu sax ca section bu nekk 313. 313 yooyu nag, section bu nekk moom moo ko séddalee ca na nga xam ne ca lay mbooloom toll ak nam ko mën a jàng ci ab ay daayiraam. Xam ne benn nañu yaa xam noo koy séddalee, waaye 313 yi moom, section bu nekk da nga ko andi lim boobu tey jii bu ci soobee Yàlla ba mu mat. Fii nag ci suñ tolluwaay ci subaak léegi, ñoo ngi tàmbali liggéey bi daanaka ay 8 heures, 8 heures et demi yooyu. Fi mu ne soreeguñ, waaye ñu ngi ci tiñu 10 kaamil ak xasaay lu toll ci 50 mbaa lu ko fawxa. Xam ne boobu ba léegi daal ci loolu lañ nekk, ànd ko nag section yu bëree bëri, ndax 23 section wala 22 section yi nekk ci liggéey bi yëpp di section bi, kenn ku ne dañ la ne na nga indi aw membre yoo xam dañ ñëw ci liggéey bi fii. Xam ne mbooleem fédération bi, section bu nekk am na ñu la fi teewal. Xëy na mënuñu nekk di lim section bu ne ña fa teew, waaye ñu gëm ne section bu nekk am na sa membre yoo xam ne ñu ngi fii sous commission duruus bi, ñen ñu ngi fay sous commission recherche. Noonu lañ ko séddale woo ci liggéey bi. Foofu daal lañ fi tolloogun. Xam naa Baye Moussa da nga maa xaw a bett te it xam nga daal ñoo ngi tub di jéggalu di baax mbooloo mi daal. Bu ñu jógee fii ci tàkkusaan bi, ñoo ngi dem ci baasu mag bi ci penku bi. Foofu lañ amalaat suñu njàngum alxuraan booba ñuy julli suba, ñu ñaanal mbooloo mi yee ko dellu ci yeneen jamono. Ñu sàkku daal képp ku mu mën di doon, foo mën di nekk rek, xamal ni ñu ngi fii biir bayti di amal suñu njàngum alxuraan. Loolu daal lañ santaane, kenn ku nekk rek mu ñëw ci daal bés bi. Ñoo ngi tubaat jégalu.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Atu ren bi màggal gi dafa am particularité. Yemook téeméeraat bi Cheikh Ahmadou Bamba ñëw dëkkaase bi ak boromam fii ci Touba. Loolu ban yëg-yëg ngeen ci def ci tombe gi mu tombe téeméeraat yooyu?
Waa, jërë ngeen jëf. Waaw, yëg-yëg biñ ci am, yëg-yëgu koo xam ne li mu yaakaar àdduna ak àllaaxira dafa lépp dafa tënku ci Serigne Touba. Mu fàggul ñu, defal ñu lépp tey, féete ñu fépp ëllëg. Yàlla dogal at mi ab liggéeyam matee ba mu ñibbi si Touba féeteeg boromam, boobu ak ren war a doon téeméeri at. Téeméeri at boo déggee ñu koy wax, natt moo tax ñuy wax, dañuy natt. Su dee ndam, da ngay xool li liggéeyu Sëñ Touba ni muy yëkkati ko. Loolu moo tax ñuy natt pour wane ne li Sëñ Touba waxoon ne darajati taxloo walay sa tan xafit wa man naxaa minal wara xaf di xufit, daraje Sëñ Touba saa su ne day gën di yëkkati ko rek. Te képp ku jublu woon sax ne damay suufeel mbirum Sëñ Touba, yow yaay jëm suuf. Ku ne xam na ne tubaab yi jéemoon fexeel Sëñ Touba, fi ñu toll ni ñoom ñoo am problème, waaye fi ñu toll ni ñun croissance la ñuy wax, dañuy yokku te day gën di neex, di gën di baax, di gën di jëm kanam. Te loolu kenn defu ko dul Sëñ Touba moo ko liggéey. Bis la nag boo xamante ne Sëñ Touba moom waxaalee su ko ndax amul morom, waaye buñ tuddoon sëñ Mourou Moustapha rek nga xam ne moo ko jëkk a wuutu, taxaw ci taxawaay boo xamante ne doy na référence, doy na référence, ndax am réew dañoo soxla référence. Su ma jëloon ndaw ñi, sëñ Modou Moustapha mooy seen référence. Su ma jëloon wayjur yi, sëñ Modou Moustapha mooy seen référence. Su ma jëloon kilifa yi, sëñ Modou Moustapha mooy seen référence. Su ma jëloon chef de projet yi it, sëñ Modou Moustapha mooy seen référence. Ñeent yi boo ko tënkoon rek xam ko. Pourquoi ma ne la xale yi sëñ Modou Moustapha mooy seen référence? Sëñ Touba bi muy dem ci géej gi, sëñ Modou Moustapha 8 at la war a toll. Mais ku ne xam na ne moom ak rakkam ju tedd ji sëñ Mouhamadul Fadal, sëñ Touba jaalal na leen foo xamante ne ba mu leen booleeg sëñ Maam Thierno Birahim, ñu jox ko seen bopp, ànd nañu moom andin woo xam ne ndaw ñi bu ñu xamoon loolu rek lépp lu jëm. Ndax xale liy valeur am mooy am kilifa. Boo amee kilifa rek da ngay dem. Sëñ Maam Thierno Birahim ànd ak ñoom andin woo xam ne def ci ñoom la mu war a def ci ñoom, alxuraan jiitu ci, la ca topp topp ci, mooy xam-xam yëpp ñu am ko. Kon loolu mooy ndaw ñi, référence boobu doy na ci. Nga ñëw ma ne la tamit référence la ci ndaw ñi, waaye doy na référence ji ci képp koo xam ne wayjur nga. Gis nga bi Yàlla dogalee mu am 40 at, ku tedd ki ñibbi si Touba, moom dafa uuf njabootu sëñ Touba yi, uuf dongo yi, uuf yoon wi. Waaye na mu ko defee, yërmande ji, yitte ji, xel mi ak cër yi mu am ci sunu borom lépp, dafa mel ni da koo jëndee jikko yu sell. Musta wane wilaaya wala baatin. Xam lan la doon wane? Ay teggin ak yar ba nga xam ne ku mu séqal sa xol day nooy. Yoonu wépp dafa ñëpp te yoonu murit lu naqare woon a boole la.
Ndax Sëñ Tuubaa dafay bàyyi ñoo xam ne kenn bëggul di sa morom. La ku ne def na la, defal na la loo xam ne cër boo xam ne sa diggante ak sa borom ak sa diggante ak sa bopp, yow yëg nga ne yow dafa mel ne boo ñàkkoon ñëpp it mën ngaa dem, waaye kenn ku ci ne ñëwaat nga sukk ci kanamu Sëñ Modou Moustapha jox ko sa bopp. Kon noonu leader boo gisee ñu koy wax, Sëñ Modou Moustapha doy na ci exemple. Mais boo weesu woon loolu tamit, daal di ne wayjur, tudd naa wayjur léegi. Gis na soxna May dafa daan wax ne yéex na ñoo xam ne ñoom bi ñu féetee ndaw, yéex na ñoo xam ne Sëñ Modou Moustapha seen mag la. Dañoo jàppoon ne seen taalibe baay la, ndax ni mu daan tarbiye woo doomi Sëñ Tuubaa yi. Kon kooku wayjur moom féete na leen foo xam ne mooy waltu bashir bi yataama dawaa man ansihim bi abaahum kulla hiin. Loolu mooy. Mais ma jëlaat beneen facette, mooy Sëñ Modou Moustapha dafa doonoon jàmbaar. Képp ku am projet, jàmbaaru Sëñ Modou Moustapha moom nga war a roy. Mais raay bi mu koy jëlee en 1929, ah, di ko jëlee Njaareem di ko indi Touba, mais boobu c'était un contexte colonial. Boobu tubaab bi dañ ko tegal comme ay obstacle, ne ko jumaa ji doo ko fi yëkkatee, te mënuñu koo gàntal, ndax ni mu doon doxee mënuñu koo gàntal dara. Ñuy jëf, ñu def ay ndëgg sërëx yoo xam ne ngir li muy def bañ a sotti, ñu indil ko ay obstacle. Mais mu wane ne obstacle amul ci Serigne Touba. Serigne Touba lu mu bëgg rek mën naa ne. Moo tax en 2 ans mu liggéey loo xamante ne tubaab yi jàppoon nañ ne 10 at sax mën na su ko cee liggéey. Kon kooku ñëpp nañ ko def royukaay. Serigne Touba nag moom weesu na loolu, moom mooy faj aajo yi àdduna, di ko faj àllaaxira.
Mustafa santal dayab cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Mustafa. Seex Mustafa santal dayab cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Mustafa. Tëddal nang nelaw yaa Mustafa, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Mustafa. Tëddal nang nelaw yaa Mustafa, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Mustafa. Wala yaara yung may yaay borom xaas ni Mustafa Muhammadu Abdallahi ax nii bi Mustafa. Ña daa xiiru ak ñay mat seen gëñ ya foq nañ, sa bawkat yi seen gémmiñ yi saañ nañ ko Mustafa. Ña daa jabar ak ña daa xaatim ak ña daa luxus, yalax nañu seen xam-xam ya far toppi Mustafa. Sigil te weytoo madru yi tuub nañ ci yow bu wér, te bul faale ko wuy seek far jekki Mustafa. Su fekkoon da ngay laaj carte say candidat ni wiiw, na yaawat ña daa woote ña daa waate Mustafa. Ñi ngay woo nee nañu waaw waaw, nda Seex Bamba yaay donoom, ku koy sikki sakaareere Seex Amdi Mustafa. Ci waaw mbaa ci waaw waaw mbaa ci.